Ni Sa Thiès di bëri moom ngay bëri, da nga koy teg fitna, xeex ak moom, fital jaar ne ko nañ fi jóge, nga xam xel day jaxasoo. Mais Reug Reug mu nekk rek di ngay benn benn mbër muy benn benn du daan Reug Reug. Boy Niang dafa juum ci bëri bi, dafa Waaw, tegal ko fital jaar, mais daa juum ci bëri bi.
juum ci bëri bi.
Waaw, fi ñu ko eggee nag mënu ci dara. Wax dëgg Yàlla.
Ñu bëri ñu ngi wax sax naan Boy Niang dafa war a xeex ak Reug Reug, mais Boy Niang amul argument ci xeex. Xeexam caabi lawbe la, day tijji doo ko dem bëre ji. Xeexam da lay cof ba nga yëngu pour nga bëree orgueil pour mu mën a dem bëre ji. Nekkul mbër yooyu nga xamante ne maa ngi la ko doon wax fii keroog ne la pour mu dóor mbër mu daanu miracle lay nekk. Moom caabi lawbe la yor ci bëri, day ubbi ba pare doo koy xeex.
C'est vrai.
Léegi nag lenn mooy solution am ci moom. Maanaam mu bañ a xaarati kenn quoi, parce que bu demee bëri ji am na ay argument ci bëri bi. Parce que am na ci benn temps, ñaari temps, ñetti temps, ñeenti temps, am na ko ci biir bëri bi. Loolu bu àndee ak vitesse, war nga mën a daan say adversaires yu bari. Mbër ba mbër Lamine, boo amee lacune da ngay xam ne da nga am lacune. Sa lacune boobu pour nga nëbbu ko dafa am lu tax nga nëbb, lu tax nga koy nëbb. Lu tax nga koy nëbb, bu arbitre ne par nga def li ngay def dem jóge fa quoi.
Dëgg la, balaa nga
Moo tax dafa waroon a wetu nag. Wetuwul.
Wetuwul.
Ñàkk wetu moo tax poussé wul Reug Reug. Parce que bu dawoon dox, bu dawoon def nii.
Waaw, parce que jeudi passé yaa ngi koy wax war a gis juma.
Non, warul gis jumba xam Lamine. Lamine faar la war a gis. Xam nga xamoon ne Lamine pied gauche, pied droit la. Tey bu dawoon def nii, jaar ci loxo droit tam def nii, def nii, jékki-jékki def nii, ci la koy mën a suruxal quoi, ëmb ko wala dara.
Kon arbitre bi mu sifflé, su ma la déggee, Boy Niang xamul lu mu war a bëre.
Boy Niang xamul nu mu war a def parce que dafa taxaw fixe Lamine. Lamine ngay bëree mbër moo xamante ni Lamine, est-ce que xam nga ne Reug Reug moo dàq bëri ci làmb?
Daa mën a bëri.
Moo dàq bëri ci làmb Lamine. Wallahi lazim moo dàq bëri ci làmb. Xam lan moo tax? Ñii dañoo am ñaari loxo, ñaari tànk, bañ a am bopp, te bopp bi dafa bokk ci affaire bi. Ba pare en même temps bëriwul spectacle. Bëriwul spectacle.
Dañoo def différence.
Xam nga tey des fois mbër bëri jargante ñu ne la mu bëri, la mu bëri. Xoolal tey ku ci mel ni Ada Fass ak Lac de Guiers numéro 2. Xoolal Ada Fass, bëri bu rëy boobu noonu yëpp mu bëri, ñun ñëpp di ko coow. Pourtant man yéemu ma, pourtant man yéemu parce que assurant assuré wul. Moo tax ma ne moo dàq bëri ci làmb parce que li muy def dafa assuré.
Moom Reug Reug.
Waaw, côté boobu laay waxee quoi.
Modou Anta. Boy Niang ndax jàppoo ni dañ ko ragal loo bëri bi?
Lamine, xam nga les spécialistes jeudi bi passé ñëwoon nañ fi. Ma ne la ay argument mooy daan Omar Kane Reug Reug. Argument la war a teg mooy daan Omar Kane Reug Reug. Ma ne la bu arbitre bi sifflé, Omar Kane Reug Reug taxaw fële, Boy Niang taxaw fee, ñuy mbiiloo mbaaloo. Bu boobaa jëlu du fa am, te bu boobaa Reug Reug li mu bëgg dina ko am. Parce que boobaa dina sori Boy Niang, dina soofantal bëre bi. Am na loo ma tontu. Ma ne la mën naa soofantal bëre bi ba mu neex ko. Mu ñëw te buñ dajee moom day jeex. Tey da ci am loo xamante bi gis nga Boy Niang nekkul mbër bu explosif comme boo xamante bi comme Sa Thiès la. Mais day am loo xamante bi nii mooy keroog li ma la waxoon fii. Booy dox ci kaw Omar Kane Reug Reug du ñëw rek ak toucher crochet droit, day ànd ak xob. Gis nga mbër boo defee nii, adversaire bi day xool ba xam yow da ngay song wala da ngay ñëw wala da ngay def. Boo mimee garde mën naa wàcc nga dóor. Mais Boy Niang amul benn boo xamante bi nii jiital na droite bi taxaw def nii. Chaque jour day dox naan nii rek. Day dox naan nii te foofu làmb ji nekkut foofu. Reug Reug boo koy bëree da nga koy ëmb ba pare fatt ko. Mais boo ko bàyyee ci lutte libre bi kese, li mu bëgg dina ko réussir parce que dina la doxale gauche, ñëwale la droite ba pare aj garde bi. Maa ngi koy wax sama reportage, sama kii, sama beneen interview. Ma ne la est-ce que xam ngeen ne Reug Reug mën naa aj gardam bi sene Boy Niang ba song ko te du ko yëg. Te garde googu nag moo ci am. Tey boo dee xool gis nga Boy Niang nii muy doxee ci kawam. Amul mépp. Xoole fii niñ jegeñe la.
Waaw waaw
Amul mépp. Am na foo xam ne boo fa tollee, boo xobee adversaire bi, comme Reug Reug ak Sa Thiès la. Ci deuxième partie bi Sa Thiès da koo xob. Xob la ko def, mu def nii, mu dóor ko crochet gauche bu dal. Parce que xob bi moo ko may.
Dëgg la.
Crochet direct boobu, c'est la première fois ma gis Sa Thiès dóor benn direct bu dal. Boy Niang nag erreur boobu la def. Te beneen bi si topp mooy combat bi dafa ñëw ba ci biir géew bi, sama xalaat bopp. Mu dute.
Kan ci?
Boy Niang.
Moom Boy Niang.
Loolu laa jàpp. Parce que dute moo waral lii: ma songu, ma xeex. Ma dirise, ma nangam.
Mooy xamul lu mu war a def.
Foofu adversaire bi mi ngi réfléchir. Am na ci loo xamante bi nag biir làmb bopp la. Parce que li tax ma ne la am na ci loolu biir làmb bopp, mën ngaa ñëw ba ci biir géew bi sa xel mi nekku fi.
Doo fa nekk, waaw.
Loolu nag mbirum maa man yi la, man maîtriser ma loolu, mais dama ne la des fois am na ci mbër yoo xam ne dañuy ñëw ba ci biir géew bi seen xel mi ñibbi.
Mais Boy Niang mi ngi fi woon de.
Lamine, man ngaa gis mbër mi nekk fi te mbër mi du fi
Boy Niang ngi fi, Boy Niang ngi fi.
Soo gisee dugg seem ak lépp.
Mais mi ngi fi.
Mais
Même bi ci géew mi ngi fi. Mais si mi ngi fi.
Mooy problème.
Non, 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 mu ngi fi. Xam nga lu tax mu ngi fi? Tafa Kanji laa seetaan, Tafa Kanji laa seetaan, Tafa Kanji laa seetaan, nee na Boy Niang kenn jekku ko ci gàllaaj.
Ah, Tafa Kanji nga wax.
Tafa Kanji, ah, mooy préparateur.
Lamb sax, lamb sax Lamine dañ lay fay kay ku nekk dem seen bopp.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Mais nag ay réalité.
En tout cas daal Nañ xaar mbër mi ba mbër mi ñëw. Bu mbër mi ñëwee ba def sorti, lu war a leer lépp dina leer.
Mais xeex bi, ñàkk a xeex bi tamit vraiment.
beneen bi ci topp
Dama jaaxal trop.
Verbal dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw.
Xam naa ne instant moom yàkkamtu ci dara.
May ma yegg la ko.
Ndax day savouré ba léegi, day savouré victoire.
Mooy savouré. Sama ñaari dooma doon bëri.
Lamine. Lamine.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Lamine, boo andee combat bi, Reug Reug dafa def trois clés ba quatre yoo xamante bi nii Boy Niang mënu ci rëcc. Boo andiwut combat bi, mën naa la ko wax. Gis nga nii ñu jàppantee nii.
Waaw.
Nii ñu jàppantee nii.
Beneen côté bi, loxo Boy Niang bi mu doon def fii fii.
Da koy freiné.
Ci put bi, ci put bi.
Parce que dafa perte ngemb la. Ba pare Reug Reug Lamine.
Perte moo tax.
Waaw.
Dafa am mbër yoo xam ne ay mbëru contact lan.
Waaw.
Lamine.
Waaw.
Xoola fii, garaawul de, fii mu ko añee.
Xoolal loxo Boy Niang fii deful dara.
Ba pare tànk yi dafa daje.
Billaay dinaa Non, dinaa dellu si waat ci ñetti kale yi, mais dama ne la.
Wala mënul def dara. Waaw.
Tey loolu contact kat moo koy xam ak ku takk ngemb.
Waaw.
Xaadim mi laaj ko wala xaadim.
Dëgg la.
Mbër saa bu ngeen nee runkum daje, mbër bi dugal bopp, moom lañ ëpp doole.
Ki dugal bopp.
Waaw, ki dugal bopp di rasu jëm ginnaaw.
Waaw.
Moom lañ ëpp doole.
Non.
Parce que lam fa fekk moo dëgër wow koŋ.
Bañ rek lay def.
Bañ lay def, parce que bu bañu, bu ngeen sëggantee nii, mën nga doxa moom, nga tël ko wala nga zongale ko. Li may wax nag tey, maanaam fans du ko xam.
Déedéet.
Supporter du ko xam, parce que man takk naa ngemb.
Waaw.
Nit bu ngeen nee runkum daje yéen ñaar, ki nga xamante ne moom lañ ëpp doole mooy dugal bopp, mooy rasu jëmale ginnaaw. Te beneen bi si topp, bu ñëwee ci action bi, Reug Reug dafa def ñetti kele yu bokk. Bi mu ko solee gauche bi.
Waaw.
Da koo laal. Bi mu ko laalee, tëbal ko ba Boy Niang dem, tànk góosam bële da koo tëdd ci sënu Boy Niang, ci sënu bi la tëdd.
Mënu ci dara.
Del xool, gis nga dafa tëdd ci sënu bi.
Ba pare yokkaat.
Dèjà ñaari kele ngi nii, da nga koo sol, fóbbali ko mu tëb, nga tëdd ci sënu bi ba pare roof ko plaqué, dóor ko dënn.
Doo ko dën, mu bañ ko yokkaat ko.
Lamine, bëre spectacle dafa am, bëre assurance am. Reug Reug bëre assurance lay bëri.
Mu gën a.
Parce que saa bu la defee kele bu coy topp bu nekk, da koy xam début à la fin. Bu loolu passé nag, masawu Boy Niang lay def.
Waaw mun.
Li tax ma koy masawu mooy defet dafa metti.
Dafa métti.
Te combat bii daf ko waaj. 1er janvier 2024 la gëj ci géewu làmb. Gore lool di entraîner. Combat bi yàqu moom, yàqu na ci moom, yàqu na ci Omar Kane Reug Reug ñaari yoon mu continuer. Parce que sportif, des fois boo dee entraîner, di nga toll moment boo xamante ne da ngay fatigué. Li ngay entraîner dootoo ci bëgg dara. Le fait que nekkoo hôpital samp perfusion wala nga dallu, fraîcheur bi nga bëgg doo ko am. Loolu nag dal na ko ci plusieurs fois. Kon nag défaite dafa metti. Boo amee défaite nag, Lamine, mënoo bëre, mënoo xeex, tapet nga, doo jàmbaar, amoo palmarès, xamoo dara.
Lu ne dañ ko dégg de.
Ci boo amee défaite. Parce que ci biir moment bi ngay amee défaite, Lamine, boo amul mental de fer bu wow koŋ, dañ lay génne làmb ji.
Waaw, lu ne dañ ko dégg. Bañ a.
Waaw.
Dañ lay génne làmb ji.
Dañ lay gas ba.
Omar Kane Reug Reug nag maa ngi koy félicité.
Waaw.
Parce que nag def nay jaloore de.
Pire pire.
Li mu doon wax mooy làmb. Man de gëm naa ko.
Loolu dinañ ci ñëwaat léegi, mooy làmb wala du làmb. Père Parama Jaba Diop, gis nga gars yi seen analyse yi nga xamante ne jot nañ ko def ci combat bi. Yow aussi, lan mooy sa jàngat ci combat bi? Combat bi weesu na, sa ñaari doom la woon, dëgg la sax, Reug Reug nag moo la gën a jege, gën a jege, gën a yey. Mais erreur Boy Niang ci combat bi tey, war nga ko mën a wax lan la ginnaaw ba ko seetaanee?
D'abord maa ngi koy encourager, di féliciter Reug Reug. Comme li ma la waxoon rek, sama ñaari doom lañu, ndax ku nekk xam na ni Dégol li ëpp ci carrière am Pikine la ko defee. Ku nekk xam na ni sunu.